Ñoo ngi fii ci Touba. Xam ngeen ni suba la 18 safar. Ñu toog ak koo xam ni média xam nañ ko bu baax a baax, di Serigne Ousmane Mbacké. Serigne Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Serigne Ousmane, gis nañu ni bu ñu waxee màggal, homme politique yëpp jublu Touba. Actualité bi xew, président ñëw na fi, ki nga xam ne tamit moom mooy président Wade tamit jaar fi, parti yëpp tamit jublu fi. Souvent loolu lan nga koy jàngatee?
Di ma koy jàngatee du dara lu dul maanaam xam nga sëñ Touba moom ba muy ñaan irham jàmmi xal waraa la wax, daf na Yàlla na nga yërëm mboolem mbindeef yi. Kon ñëppay màggal si. Màggal gi nag kenn ku nekk ak la la fi indi rek. Xam nga sëñ Touba moom la wax: ku ma topp ngir comme meeg saayir si, ma bàyyi la ak moom sama baatin dellu si. Xañ na loola rek. Xam nga màggal gi di nga gis ñoo xam ne sàcc moo leen fi indi te dañuy doxle. Waaw, da nga gis ñoo xamante ne suñ fi dikkee barke lañ fi wut si. Di nga gis ñoo xam ne buñ fi ñëwee lu feesal seen biir rek lañ moo leen tax a jóg. Da nga gis ba ci xale yu jigéen ñi ñu soloo ko summeeku rek, daanaka moom lañ ko def muy bis bu ñëpp bokk rek, maanaam ñëpp a ci bokk. Donc kon homme politique beeg keneen ñëw fi, ku fi ñëw nag bu dee da ngaa màggal si moom Yàlla xam ne bu fekkee leneen la la tax du dul màggal, fexe la réussir loola rek.
Ñaari accueil yi si président yi, muy président Macky Sall actuel président ak ancien président bi, ñaari accueil yi nan nga ko jàngatee fii ci diwaan Touba?
Benn accueil
Parce que kuy dox ci actualité bi.
Benn accueil bi moom mën naa la cee wax dara, mooy accueil bi nga xam ne moom lañu accueil président Ablaye Wade. Wax dëgg Yàlla, seetaan naa ko ci internet bi, gis naa dëkk bi ni mu yëngoo, gis naa nit ñi ni ñu ko yëgee ak ni ñu génne ak ni ñu ko teeroo ak ni ñu ko bëggee ak ni ñu mel ci moom jamono bu nekk. Waaw, waaye beneen accueil boobu nga tudd nag, dara dara xaw ma ko ci. Waaw, très sincèrement.
Xanaa xooloo ko ci net bi?
Déedéet, xooluma ko ci net bi, xaw ma ci dara, dara xaw ma ko ci.
Mënuñoo wax tamit fii ci diwaanu Touba suba di 18 safar. Muy bi nga xam ni sëñ bi woote na pour ñu cantale ko.
Waaw, sëñ bi loolu woote santuk Yàlla. Santuk Yàlla nag dama la ci jox benn détail bu réew rek, mooy ñi raw ci ku mas a raw ci àdduna bi rek ci sant Yàlla nga rawee ak bernde. Boo gisee tey Union des États-Unis, maanaam réewu Amérique nekk 52 réew, lépp lu tax ñëpp doole ci àdduna bi mooy bi ñu créé union bi ba pare dañ ne nañ fexe ba nañ jiital Yàlla d'abord. Moo tax seen xaalis sax God is one lañ ci bind, mooy Yàlla kenn la. Nga xam ne dañoo reconnaître Yàlla bu wér, jiital ko ci lépp ba def ko ci seenu xaalis. Biñ ci paree dañ ne nag nañ fexe ba dëkk bi bu fi kenn xiif, mooy nañ bernde, bu fi xiif, bu fi kenn xiif. Soo gisee tey suñu dëkk yi tey tumuranke du fi jëkk ak musiba ak balaa yi, mooy benn personne mën naa nekk ci benn dëkk yendu faa xiif bu metti képp, Yàlla jaare ca mere waa réew ma ñëpp. Benn nit rek mën na ko, ndax xiif dafa baaxul. Ku wedd da ngay xool sa bopp, nga bëgg loo lekk amoo ko. Moo tax Amérique fexe nañ ba nit du fa xiife moom. Boo fa duggee leneen la lay sonal kay lu dutub xiif moom. La président bay lekk ak la keneen lekk moom mi ngi ci mbedd mi jaay yomb lool. Sëñ Touba it loolu la indi fii ci Touba, daf ne na ngeen ma fi sant la Yàlla ci berne, ndax bëggul kenn ku fi ñëw di xiif. Xam nga damaa ñëwoon màggal si wala damaa ñëw ci événement religieux, ab xiif toppe la fa moom, loolu adduna su tukki la, catastrophique la. Sëñ bi nag jaamu Yàlla gi nga xam ne moom mën ngaa waat ne suñ borom nangu na ko, képp ku ko mas a def rek Yàlla fay na la, ci la rawee ñëpp mooy bernde. Gis nga Njaga Faal, jaamu Yàlla goo fi mën a dégg rek ci àdduna, jox nit lu mu def ci biiram a ko gën a màgg, gën koo baax. Xool ko ci boo xiifoon tey. Waaw, da nga gis sax yenn nit Yàlla yu njëkk yi, bu njëkk nit ñi dàqoon mooy Yàlla dañuy xëy rek Yàlla dugal leen àjjana. Lu tax? Parce que dañoo fekk benn xaj bu mar wala benn muus mu mar rek ñu jox ko mu lekk. Donc loolu ci la sëñ Touba rawee ñëpp.
Ndax suñu njiitu réew mi xam nañu loolu?
Suñu njiitu réew Afrique yi dañoo waroon a coloniser waat ñun Njaga Fall, dañoo waroon a coloniser waat Afrique, dañoo waroon a coloniser waat, dañoo waroon a coloniser waat. 50 ans bañ amee indépendance ak léegi, 50 ans yooyu daanaka boo dee xool dellu ginnaaw sax moo ñu tane liñ nekk. Dañoo waroon a coloniser waat ñun, parce que dëkk Afrique yëpp, la plupart dëkk boo ci dem, foo fi dem fu mu mën a doon xiifa nga fa, te xiif moom dañ ko waroon a dépassé. Buñ toogee ba ci moment bii nii, waroon nañoo fexe Afrique la moyenne chose sax naataange gi fi nekk di taw, am ay tool, am lépp, ñu naan état yaa ngi doxal, te ba léegi nii doomu aadama yaa ngi fi di xiif, amuñu luñ lekk. Dañoo waroon a coloniser waat, parce que biñ ñuy jox indépendance, buñ noonu buñ toogee 30 ans wala 50 ans ci kanam yi, du tey nit ñi dañ fi des di xiif ak di manqué ndox. Mais loolu coloniser woon ñu moo gën ba léegi.
Seydina Ousmane, nan nga jàngee actualité Sénégal ci wàllu social?
Ci wàllu Sénégal daal, lépp lu man li ma fi jàng lu mu mën a doon à côté lay demee, à côté rek, ñii di tedd, ñii di toro. Ma xam nga jikkoy africain bari na ci réew africain yi. Afrique moom maanaam Yàlla def na daf ñoo nattoo nenn ku falu sa bopp rek.
Ak say waa kër rek, ak say jege ñaale ak yooyu rek. Waaw, bari na ci dëkk Afrique yi. Boo demee tey, xam nga tey mën naa la wax benn dëkk Afrique boo xam ne toujours boo demee chef d'état-major général benn xeet lay doon boo xam ne toujours ñoo koy nekk. Boo demee tey ci Afrique, am na ci dëkk yoo xam ne benn xeet toujours ñooy nekk njiitu réew mi. Waaw, yooyu tey bari na ci Afrique, mooy toujours luy demee boor rek, loo xam ne ñii rek ñooy tedd, ñii duñ ki, ñii duñ gis dara. Moo ba ci suñu réew mi da ngay xool phénomène bu ñu war a xeex mu jóg ci réew mi moo fi am, boo xam ne phénomène bu ñu war a xeex la, te képp kuy politique ak loo mën a defit xeex phénomène bii nga war a def mu jóg fi, mooy ñu fal la cim réew, nga jël poste clé yëpp jox ko say mbokk ak say jege ñaale, ñu yor ko, ñeneen ñi toog di xool. Loolu lu ñu war a xeex ci réew mi la, te mi ngi fi am.